Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci jaamam ba, di sàng ci ñëpp, di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan sunu borom moom mi dara tawul, Yàlla na sunu borom dolli def ci réew mi jàmm, di dellu di jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla mooy sunu yaakaar teeg ëllëg, di ñaanal xalifaam, xalifatul am li tariqatil muridina, di Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Ahmadul Bachir. Yàlla na suñu borom yàggal ko fi, Yàlla na suñu borom wéral ko, Yàlla na suñu borom yokk ko, Yàlla na suñu borom sàmm ko ba bépp naal gu mu naal ngir yokkee ko diine lislaam, ngir yokkee ko réewum Sénégal, ngir yokkee ko yoonu murid, suñu borom kàttanal ko ba mu naa sa suñu borom kàttanal ko ba mu jeexal naal yooyu ba naal yeneen, barke borom Tuubaa. Di yeesaat suñu jokk ci suñu wasila di Cheikh Abdoulahi wa Xadim Rasul, di ko ñaanal, di dugal képp ko nga xam ni ci ñaan gi xalifa ci nekk ci turux yi nga wala sol nga sa daal jëmale ko ci diine islam. Leen fàttali ba léegi ñoo ngi fii biir Touba, fii ci xayra, ci usine xorom, seen biir émission pencum daara. Ni mu yàgg demee rek lay demee, muy daara ji ak penc mi. Yaakaar naa ni wax fa dëgg Yàlla, ni ma ko yàgg waxee, penc mi mënta jag mukk fekk daara ji dugg ci, penc mi mënta wér mukk fekk daara ji dugg ci. Moo tax dañu fi dalal Serigne Souleymane Badiane, dañ koy bàyyi mu nuyoon teeg yéen. Asalaamaaleykum Serigne Souleymane, ñu bàyyi la nga saafoonteeg mbokk yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoob lislaam boobu di ko teg ci loxol Sëriñ Cuun Bëgg Bàmba, mu jot lil ñu ko mbokk yi seetaan Talibé TV yëpp, ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi. Di siyaare ñëpp, di ñaan suñ borom mu dolli jàmm ak tawfiix ci àdduna yëpp. Jërëjëf Sëriñ Cuun.
Macha Allah Serigne Souley, wax fa dëgg Yàlla, comme ni ma ko yàgg a waxee, émission pencum daara. Léegi nag avant sax ñuy dugg ci kii bi, dama bëgg taxawaayu jigéen ci biir islam. Nan nga ko ci mën a wax fa dëgg Yàlla briefing rek moom.
Alhamdulillah, laaj bi am na solo lool. Taxawaayu jigéen ci lislaam taxawaay bu rëy la, bu ràññeeku la. Ndax Yàlla moo dogal ca ësël bi mu tànnee ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, yebal ko ci jaamam yi, yebal ko ci xeet wi yépp. Yonent Yàlla Muhammad commencé di woote, ki ko njëkk wuyu si jigéen la, muy sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Loolu cër bu rëy rëy la boo xam ne Yàlla cëral na ko jigéen ñi. Waaye ay bind yu am solo ngi it, bokk na ci bind yi ñu xam ne fu dara baaxee ci àdduna rek, jigéen a nga ca pegg ba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi alquran njëkkee wàcc ci moom, ba mu ñëwee këram, soxnaam sayyidatuna Xadija la njëkk waxal. Xadija amut lu muy sikk sàkk wala lu muy déngi-déngi, automatiquement daa wuy si woote bi Yàlla, taxaw ci pegg ngën ji mbindéef, di ko dalal, di ko dëgëral. Gannaaw gi ñeneen ak ñeneen di dugg ci lislaam ba mu yaatu. Waaye mën nañoo wax ne ki njëkk a tuur deretam ci turu lislaam, kooku ba tey jigéen la. Kon dëgg-dëgg taxawaayu jigéen ci lislaam doonut lu tuuti. Booy jàng alquran, Yàlla day joxe ay melokaan, di wax góor ñu baax ñi, di wax ca pegg ba jigéen ñu baax ñi, góor ñu gëm Yàlla yi, jigéen ñu gëm Yàlla yi, góor ñi jébbal seen bopp Yàlla, jigéen ñi jébbal seen bopp Yàlla, góor ñi jaamu Yàlla, jigéen ñi jaamu Yàlla, góor ñi woor, jigéen ñi woor, góor ñi tuub, jigéen ñi tuub, góor ñi tudd Yàlla lu bari, jigéen ñi tudd Yàlla lu bari.
Est-ce que
Kon moo tax sa dëgg-dëgg taxawaayu jigéen ci lislaam taxawaay bu mat la war a doon. Li feeg mi ngi mat, alhamdulilah, noonu la ko Yàlla bëggee. Waaye bu ca benn manqué wala benn sooxe amee rek, day mel ni jigéen ñi xamatuñ la leen waroon. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla bi lislaam di lislaam ba tey, jamono ju nekk mi ngi feeñal ay xejj, ay tànneef, di leen jox ay cër, ay ngëneel yu mag. Loolu doonte turi góor ñi lañ ci gën a miin, waaye nañ bàyyi xel ne bépp xam-xam ci lislaam am na ay jigéen ñu ca am wàccuwaay bu kawe boo xam ne góor ñi yóbbuluñ leen dara.
Bépp liggéey boo xam ne góor mas na koo liggéeyal lislaam, ay jigéen liggéey nañ liggéey bu toll noonu wala bu ko ëpp ci lislaam. Kon dëgg-dëgg jigéeni jamono ji nañu xam ne liggéeyu lislaam bi, baaxal société bi, baaxal àdduna, du cërub góor ñi, du caagin ne ñoom dañoo war a toog di seetaan, waaye dañoo war a ànd ak góor ñi di xeex lépp loo xam ne safaan la, di baaxal lépp loo xam ne war naa jag. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, ñu fàttali ko mbokki soxna yi.
Ah, macha Allah, léegi bu fekkee ñoom fàttali nga jigéen taxawaayam bi mu yàgg am ci lislaam. Léegi jigéen lan mooy taxawaayam ci biir société ngir société mën a jag?
Alhamdulilah, jigéen ci biir askan wi. Xam nga nit bu ñëwee ci àdduna, muy góor di jigéen, loxo ya ko Yàlla njëkk a dénk, maanaam jigéen la ko Yàlla njëkk a dénk, jaaree ko ci moom mu ñëw. Bu ñëwee ci loxoy jigéen jooju lay des. Bu xale bi bu demee bay commencé di mën a dégg, di xam li ñuy wax, di jéem a wax, di dem ak a dikk, yépp ci loxol way juróom bu jigéen lay nekk. Même bu fa way juróom jigéen nekkuloo nit, maam lay doon wala tànt wala keneen, waaye faw ñu wuti jigéen joo xam ne moom moo koy teete. Looloo tax arab yi di wax ne al ummu madrasatun ida a'dadtaha a'dadta shu'ban tayyib al a'raqi. Yaay école la. Xale bi ba muy am 2 at ak 3 rek, ma ngi ci école. Ban école? École yaayam. Kat moo koy jàngal? Yaayam. Ku koy yar? Yaayam. Kon lu nekk ci moom ëllëg, bu dee 100 la, bu la neexee rek 80 wala 90 yaay moo ko def ci moom. Looloo tax dëgg-dëgg ñu war a yittewoo jàngal jigéen ñi, waaye yar leen ci ay jikko yu rafet, yee leen ba ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Loolu mooy yombal bu njaboot gi jógee rek mën a tegu ci yoon wu jub kocc, du ñu am benn jafe-jafe, ndax yaay yi teeloon nañ leen cee yee, teel nañ leen a wommat ci yoon wu jub woowa. Waaye bu safaan bi amee nag, ñu comme ni ko ñu bari di waxee, njàngum jigéen amul solo yu mel noonu, ñu bàyyi jigéen ñi jànguñu, fañ leen waroon a jaarale ci yar jaaruñ fa. Lu cay topp mooy doom yi buñ ñëwee njëkk ci loxo yoo xam ne jànguñu, seenu yeewute des na, seeni jikko taxul mu mel na mu war a mel. Dëgg dëgg doom yi nag kuy séntu ci ñoom am njàng wala jikko yu baax wala ak yeewute ak mat, mën naa jafe lool. Kon faw ñu góorgóorluwaat, rawatina soxna yi gën a xam seen place ak li leen di xaar ci société bi buñ bëggee mbir yi jag.
Léegi macha Allah, faaw kon jigéen defaraat toogaayam, wax fa dëgg Yàlla, wala taxawaayam ci société bi. Léegi est-ce que wax fa dëgg Yàlla jigéen yu njëkk ya, ndax yenn saa yi nga dégg ñu ni jigéen ñi ñoo gën a yeewu jigéen ñu njëkk ñi, wala jigéen ñi ñoo dàq muñ jigéen ñu njëkk ñi, est-ce que loolu wér na? Maanaam comparaison jigéen ñu njëkk ñi ak léegi.
Waaw, bi sifatin amma, jamono ju nekk rek am na jigéen ñuy góorgóorlu. Doo doonte am na ca pegg ba ñuy sàggan. Loolu jamono yu njëkk ya ak jamono yu tayee ci yam. Waaye ndax jigéen ñi tey dañoo gën a yeewu wala dañoo gën a góorgóorlu jigéen démb? Man gëmuma loolu. Lii mbir tey mbir mooy àdduna dafa jaar ci ay tournée yu bari. Léeg-léeg ñu toll jamono yoo xam ne jigéen ñi danañ leen gannaawal lool. Li xewoon njëkk lislaam di ñëw, booba nit ñi yeggoon nañ ba soxlaatuñ sax doom ju jigéen. Buñ ko amee dem sàkkal ko pexe, dañ daan jur doom. Alquran mooy nettali: wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaare min alqawmi min suui ma bushira bih ay yumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turaab. Yàlla ne ala saa ma yaxkumuun. Maanaam borom kër guñ mës a fekk ci garam place wala ci pénc ne la sa soxna am na doom, nga ne lan, ñu ne la jigéen, kooku xar kanamam day soppeeku ca saasa, xar kanamam day soppeeku, day am kers, day am mer, waaye day am gàcce di nëbbu, dootul bëgg ku ko gis. La cay topp mooy bu demee këram jël ji doom ja yóbbu ba ca àll ba mu gasul, muy jëf ju ñaaw joo xam ne àdduna tolloon na fi. Kon jamono jooja moom, dëgg-dëgg booba jigéen ñi amul benn taxawaay boo xam ne jox nañ leen ko, amul lenn loo xam ne lu am solo lu ñu leen ko def loo, xalaatuñ leen a jàngal, xalaatuñ leen a yar, xalaatuñ leen a yee. Mën nañoo wax ne kon jigéen ñi tey ñoo leen gën a yeewu. Waaye nag bu fekkee dañoo ñëw ci lislaam comme ay jullit, wala Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu wootee ci jamonoom ba lu yàggul dara, dëgg-dëgg jigéen ñi amoon nañ taxawaay boo xam ne kenn mënta wax ne jigéen ñi tey ñoo leen gën a yeewu wala ñoo leen gën a góorgóorlu. Sëriñ Abdul Ahad nettali woon na sëriñ bi radiyallaahu anhu daana def léeg-léeg daanañ julli gee ba noppi, mu natt lu nangam ci dugub jox ko jigéen ne ko damay séentuy gan ci guddi gi, ab reer laa ci bëgg, ñu rendi gàtt bi léegi jox ko. Moom lu mën a xew rek balaa tëri reer bi dana sotti, moom gan ñi mën koo xewloo.
Xam nga jigéen ñi am àggoon foofu ci farlu. Loolu boo ko bëggoon def loo suñu jigéen tey, ndax danañ ko nangu?
Coow dana bari.
Bañ giñ koy bañ ndax daa tekki ne dañoo yeewu? Déedéet, ñee ñu leen gën a yeewu, parce que xam nañ liggéey boobu ñuy liggéey di sàkku ngërëmal Yàlla, rawat na di ko jaaree ci nit ku baax di sàkku ngërëmam ak li leen ci Yàlla dencal ëllëg, li leen ci Yàlla di fay àdduna ak alaaxira. Xam gi ñu xam loola, loola mooy dëgg dëgg ak yeewute, moo tax ñu nangoo war a sonn, nangoo mën a muñ loola. Loolu tey jigéen joo ko doon def loo, àdduna tukki.
Kon yeewute nekkul ci bëri pexe.
Déedéet, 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 yeewute nekkul ci bëri pexe. Parce que kii maanaam nit ñi dañuy jaawale. Koo xam ne ay pexem fa mu ko jëmee yépp mooy njariñal boppam lu teew. Ëllëg njabootam, ginnaaw àdduna àllaaxira yoonam nekkut ca, njariñul tey lu teew rek moo ko yitteel. Dëgg-dëgg kii yeewuwul. Kii yeewu dëgg-dëgg mooy kii liggéey ngir ëllëg. Xam ne dëgg la, nekk ci noflaay, di dund bànneex am na solo, waaye fexe ba liggéey loo xam ne ëllëg njaboot gii bàyyeekoo ci yow, yemul say doom ba ca say sët, waaye ëllëg bu ngeen demee ci seen borom fekk fa xéewal gu dul jeex, yéen a ko liggéeyoon. Dëgg-dëgg ku xam lii di ko bàyyi xel, man kii laa gëm ne mooy ki yeewu dëgg.
Léegi macha allah, comme que wax fa dëgg Yàlla, sëñ Souleymane, macha allah, kontaan nañ ci ni nga indiwaatee jigéen. Léegi nag wax fa dëgg Yàlla, liñ ciy sàkku mooy rek ñu bàyyi ko xel te kay teelu te xam ne yeewute dëgg mooy lu la mën a jariñ tey, jariñ la ëllëg. Léegi tey tukki jigéen, nan la ko lislaam gisee, tukki jigéen?
Waaw, tukki lislaam da koo daganal. Léeg-léeg sax mu doon lu war. Léeg-léeg nit ki di dund ci barab boo xam ne xëy na ma ngi fay jànkuwanteel ci jafe-jafe wala ay lor loo xam ne mën naa ñàkk, te bu demee ci beneen barab am fa jàmm, dafa war a dem wuti jàmm jooju. Rawat na foo xam ne fa lay gën a mën a dundee diineem, dara du ko. Waaye nag lislaam du ubbi bunt boyal ne comme neex ak waxtu wala neex demal. Moo tax dëgg-dëgg jigéen, rawat na ci jamono ji, buy jóg di tukki, benn war naa doon muy fekk mu doon jigéen ju ñu waajal ci njàng, ci yar, ba mu meloo jikko yam war a jikkoo. Nga xam ne fu mu dem ëllëg la ñuy séntu ci moom mooy mu soppi, bu fa fekkee safaan soppi ko. Bu ko mën soppi it, lu mu alal aqal lu mu néew néew, kenn du soppi jikkoom. Waaye fa mu jëm it na doon foo xam ne foo am sécurité la, dana fa mën a dund dund gi jullit bu jigéen war a dund ci biir këram te du am benn jafe-jafe. Waaye jigéen joo xam ne fu ko soob dem, xamut la muy fekki, wala fa muy dem amul benn sécurité, benn jafe-jafe bu ne mën na ko faa dikkal, wala luy yàq diineem. Ah, dëgg-dëgg loolu lislaam gërëmut ko.
Àndu ci.
Lislaam àndu ci. Waaye ñu bàyyi xel ne ni ko lislaam bañalee jigéen ñi la ko bañalee góor. Góor it du càggee ne fu ko neex dem ak waxtu fu ko neexee dem. Dafa fekk rek ne comme jigéen daa gën a néew doole, ñaare ak yàqute buy am jaar ci moom day gën a yaatu, gën a matale. Moo tax lislaam di gën a taral ci côté di ko teg ay tënk ak ay charte yoo xam ne rek moo war a dajee ngir mu door a mën a dem ci tukki yu mel noonu.
Léegi macha allah, liñ leen di fàttali rek, xëy na ni ko oustaz waxee, tukki yooyu wala charte yooyu wala taral googu ngir rek sàmm ko la.
Dëgg la.
Ngir wax fa dëgg Yàlla protéger ko. Ngir wax fa dëgg Yàlla, dégg nga mu ni jigéen a gën a woyof. Léegi nag xëy na danañ xaw a laal tuuti actualité, muy jamono jee ci gannaaw. Sunu benn doom ji nga xam ne génnoon na jàngi.
Waaw.
Yaakaar naa wéetoon fa lool. Muy Jaari Sow. Demoon Europe jàngi. Ñu toog benn jamono mu ni réer na. Ñu toogaat benn jamono ñu ni bind na lettre moom. Ñu toogaat beneen jamono ñu ni feeñ na ba démb, ñëw na démb. Xaw ma tey ci suba ñu ni mi ngi ci biir réew mi. Noo gisee loolu?
Waaw, xew-xew yooyu dëgg-dëgg lu doy waar la. Ndax sunu doom jooju, sunu jarbaat boobu, bi nit ñi jotee xabaaru réer na, kenn xamul fu mu nekk, daanaka yëngal na réew mi yépp.
Dëgg la de.
Ñëpp am nañ lu leen metti, ñëpp a ngi wax. Waaye biñ demee ba fi mbir mi mujj, fi film bi mujj, ñu bari dañoo am gàcc. Waaw, parce que bu dee toog na ñu ne moom kenn sa deful ko lenn, moo coobare woon nëbbu nëbboom. Mbir mu doy waar daal moo xam ne kenn du xam loo koy waxee. Waaye nag gouvernement Sénégal, ñoom ñoo war a xoolaat bu baax a baax. Parce que ki ñuy tànn wax ne kii moo ëppam njàng wala moo raw ci ay moroomam ci réew mi, di ko tuddee faxrul umma, mu doon ndaw, mu doon ndam ñeel réew mi yëpp. Gouvernement di ko fay bourse bu toll ni ay 430 wala 25 000 comme ni ñu koy waxee, bu dee wér na. Ah, dëgg-dëgg loolu moo mat a seetaat. Nañu bàyyi xel ne Sénégal Doonte gouvernement bi njàngum France mi moom moo ko yitteel, moom lay sàmm, ci lay def alalam, ci la bëgg a yar doomi réew mi. Mais am na meneen njàng mu fi nekk.
Dëgg la.
Soxna si ak fu njàng mën a toll. Am na ñu nekk ci jàngukaayu alquran yi, jàngukaayu lislaam yi. Ñu ko dàq jàng 100 yoon, raw ko 100 yoon.
Aka bari.
Ñoo xam ne fu ñu leen teewaloon ëllëg, fu ñu leen mënoon yóbbu ci àdduna ñu teewal fa Sénégal.
Duñ leen gàcce.
Wallaahi duñ leen gàcceel benn yoon.
Wallaahi dëgg la.
Luy yëkkati réew ma lañ fay wax, moom lañ fay def. Kenn du leen dégg ci yenn yu suufe yi. Kon dëgg-dëgg bu ñuy tànn ban xale moo mérité woo ñu ne kii moo jiitu ci ay moroomam. Wërte yam sax ci note yi mu jëlee ci njàng mi, waaye mais dafa war a feeñ ci ab yaram.
Jikko.
Feeñ ci ay jikkoom. Ëllëg du teg gàcc gu mel ni Sénégal. Parce que coow li yemul Sénégal. Boo demee France ba yeneen réew yi, ba ci réew yi naar yi. Journaux yëpp a ngi bind ci xale beeg fii mu mujj nii.
Ci deru Sénégal.
Te loolu dëgg-dëgg du lu rafet ci deru réew mi nag.
Léegi kon ay waajuram ñoo ko desee waajal nga yaakaar, wala bi mu demee ba foofu dañ ko waroon toppaale di ko saytoog nangam ak nangam?
Waaw, duñ mën a wax ne ay waajuram ñoo ko waajalut, ndax mel na ni ay waajuram ñoom jël nañ ko yóbbu ci jàngukaay muy école bi. Léegi école bi mu jaar ba yegg si fii mu yegg si, est-ce que école boobu la fa jaadu woon ci yar ndax ma nga fa? Moo tax xale bi buñ ne macha allah dañuy laaj fan la jàngee, ñan ñoo ko jàngal. Waaye buñ ne àccam it kazalika dañoo war a laaj fan la jàngee, ñan ñoo ko jàngal. Kon dëgg la, ay waajuram war nañoo gën a góorgóorlu ci yar seen doom, waaye ci yee ko ba ëllëg kenn du ko dégg ci yu mel nii. Waaye école bi mu jaarit, ñoom it dañuy am responsabilité bu rëy rëy ci jëf yu mel nii. Nañu bàyyi xel ministère éducation bi, liggéeyam du jàngale rek, mais dañuy éduquer, dañuy yar. Tarbiya mooy yar nit ki mu mel ay jikkoom baax, mu mel na mu war a mel. Loolu mooy tax nit doon nit. Doomu aadama daanaka mën ngaa wax ne ñaar rek a ko bàyyi ci àdduna. Li ñuy séentu ci moom, bëgg ko ci moom, mooy na xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel. Waaye boo góorgóorloo liggéey ci xel mi ba mu xam la mu war a xam, te liggéeyoo ci jikko yi melut na mu war a mel, yu mel nii ak yu koy yées rek mooy am, te yooyu dëgg-dëgg baaxul ci réew mi. Waaye gënalu doomi réew mi it, yu mat a wat ndiku la. Moo tax lii gouvernement Sénégal ak jàngalekat yeeg waajur yeeg ñëpp dañ cee war a jëlee ab bind. Gën a saytu njaboot gi ci barabu jàngukaay, waaye di leen yar, di leen yee ba ëllëg kenn du leen dégg ci yoo xam ne ay safaan la ak yu niroog yooyu.
Waaw, macha allah, noonu ni ko déggee Serigne Souleymane Badiane waxe ko. Léegi nag man xëy na dama ci am ñaari gis-gis yoo xam ne wax fa dëgg Yàlla sama gis-gisu bopp la. Bu fekkee xale bi wax fa dëgg Yàlla li nu wax ni lépp moom ni mu ko waxee ci lettre boobu ñu nu jox ni lépp moom nee na kenn këfu ko, kenn yóbbu ko, kenn tiitalu ko, kenn xoqatalu ko, kenn defu ko dara, moo dem demu boppam, toogaat ba sàgg feeñaat feeñu boppam. Kon wax fa dëgg Yàlla leer na ñu yóbbu ko ci wax fa dëgg Yàlla ñu xool xel mi ba xam normal na, ndax it wax fa dëgg Yàlla mën na ko dara, mën na ko mën, on sait jamais, on sait jamais ñu yóbbu ko psychiatre mu topp ko wala it wax fa dëgg Yàlla. Te it sëriñ bi nee na bind na livre, kon kooku ñàkkul xel. Amaana nag suñu borom mën na def ndogal dal ko ci gannaaw, nan ko yóbbu psychiatre mu topp ko. Bu fekkee nag dara jotu ko, da ko def ci dafa ma neex rek ma dem, ah nan ko tucc tuccal ay ñett ñeenti yar ak yooyu, xëy na amaana mu tane. Te it di wax état bi tamit ni sunu gone yi ne ci daara yi ñooy paasal seen bopp dem jàngi, te saa lu nu am ci kii bi lañ koy indiwaat. Kon ñi génnee ci daara ji laajunu sax état bi paasal leen, waaye na leen yombalal mbir yi kese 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 lanu ñaan wax fa dëgg Yàlla. Léegi sëriñ bi xëy na booboo ne woon première partie bi, léegi beneen bi nu bëgg a dugaat mooy tuuma ci biir lislaam. Waaw.
Ci tomb boobu ñu nekkoon, xam nga ni nga ko waxee tey ay doomi Sénégal ñi ngi bàyyeekoo fii ci réew mi di dem fu ne ci àdduna ci réew yi naar yi, ñoom ñi nga xam ne alquran ci seen làkk la wàcc, di fa bokk ci ay concours yoo xam ne àdduna yépp koy bokk di ko seetaan, di fa gañe.
Dëgg la de.
Te ñooñu ndax état mi ngi leen di bàyyi xel, ndax mi ngi leen di sàmm, di jéem ci ñoom dara? Loolu lu mat a seetaat la. Alhamdulilah, ñaareelu tomb waxtaan wi muy lu jëm ci yëkkati tuuma jëmee ci nit, di lu doy waar, waaye di lu bëri ci jamono, lu yaatu nag. Boo demee ci Ihyaa Ulumuddin, al imaam al Ghazali radiyallahu anhu day wax ne xam nga nit ni ko Yàlla bindee, da koo defal juróom-ñaari cër yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa mooy Yàlla boroomam. Boo demee ci Jawhar na fi Sëriñ Tuubaa day wax ne juróom-ñaari cër yii, benn bu ci nekk mi ngi jàkkaarloo ak benn buntu ci bunti safara juróom-ñaar.
Dëgg la.
Cër boo ci mooyee Yàlla te tuuboo ko, bu la Yàlla jégalut, Buntu ba mu jàkkaarloo mooy sa buntu ci safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nit ki mën naa mooy Yàlla ci ñaari bëtam, mën a mooy Yàlla ci ñaari noppam, mën a mooy Yàlla ci làmmiñam, mën a mooy Yàlla ci biiram lekk wala mu naan lu xaraam, mën a mooy Yàlla ci ay tànkam dox dem fu mu warta dem, wala ci awraam. Waaye imaam Xasaali day wax ne làmmiñ garaaw gim garaaw moo tax Yàlla da ko wutalal néeg, dugal ko ci biir néeg ba, tëj ko. Njëkk mu koy tëj sax da koo sampal ay banta ñàkk muy bëñ yi. Ngir lan? Arab yi dañuy wax ne lisaanuka asaduka in atlaqtahu akalak. Sa làmmiñ mooy sa gaynde, boo ko booyalee lu ko neex def, balaa muy fàdd kenn yow lay njëkk fàdd, yow lay njëkk lekk.
Dëgg la de.
Kon nit ñi nañu xam ne tuuma dëgg-dëgg lu rëy la. Waxuma sax jëmee tuuma ci jullit, mais jëmee tuuma ci nit ku mu mën a doon, lislaam da koo bañ. Alquran mi ngi ñuy wax ñi nga xam ne ñooy yëkkati tuuma di jëmee ci nit, te la ñuy wax du lu wér, amuñ benn seede, amuñ ay seede yu ko mën a saxal. Ñooñu teg Yàlla teg na leen ñetti at. Benn mooy nañ leen caw, fajliduhum samaanina jalda. Xam nga tey bu lislaam doon àtte, tribunal lislaam taxaw, wallahi ku fi yëkkati yenn tuuma teg ci nit, danañ la woo, lii nga wax nii dëggal ko.
Ay.
Noo koy dëggalee? Indil ñeenti nit ñoo xam ne gis nañ li nga gis ba wax ko. Boo ko mënta am, fajliduhum samaanina jalda, alquran la de, caw leen 80 at.
Hay.
Ñaareel mooy wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Ñii yëkkati tuuma yi nañ leen classé na le, bu leen kenn déglooti lu ñu wax sero. Fu ñu soxlaa seede ñoom maandu wuñ, soxla wuñ seen seede, kenn du leen jël.
Buñ leen jël.
Gis nga ni ko Yàlla waxee, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, ba faw bu leen nangu seen seede. Ñetteel bi mu ne wa ulaika humul fasiquun. Ñooñu ay dañ leen jàppee ñu génn topp, ñu génn xeet, ay saay-saay yoo xam ne dañ leen a war a ber ba ñuy tuub tuub gu sell, dellusiwaat ci askan wi, ñu door leen a mën a boolewaat ci biir askan wi. Ndax li mat a bàyyi xel mooy nit ki buy def bàkkaar, ñaari xeetu bàkkaar moo fi nekk wala ñett. Benn ba moom musiba la, mooy bokkaale ak Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñaareel bi mooy li nga tooñ Yàlla sa borom, julli yi nga sàgganee ak yu ni mel, loolu sa diggante Yàlla la. Yàlla ku baax la, pare na pour jéggal ay jaamam yépp. Mais ñetteel bi moo gën a garaaw, mooy tooñ yi ngay tooñ sa moroomu jaam. Loolu Yàlla du la ko jéggal lu dul ki nga tooñ dalaa jéggal. Kon dëgg-dëgg tey réew mi ak fu dul réew mi bëri na ay millions yi nit di xëy di dox dem, ñi ngi ameel sharia ay yar yu métti yoo xam ne bu sharia doon at dana leen ko caw ngir tuuma yi njëkkat di ko teg ci deru aw nit. Waaw, parce que sëñ Tuun li mat a bàyyi xel mooy am na tuuma yoo xam ne bés boo ko tegee as gor rey nga ko.
Wallaahi dëgg la.
Am na sëriñ bu mag bu waxoon ne balaa kenn mën a yëkkat loo xam ne moom reyul nit, na bàyyi ba dem ëllëg yowmal xiyaam.
Sëriñ Bay Si Abdou.
Léeg-léeg nga wax wax joo xam ne jàpp nga ne moom wax nga jeex na, waaye wax ja rey na nit.
Wallaahi dëgg la.
Moo tax bala ngaa mën a waat ne reyoo nit rek, bàyyil ba dem ëllëg yowmal xiyaam ba am loo bay fekk.
Ndeysaan.
Kon dëgg-dëgg nit ñi niñ sawaree ci mbojjum jàmbur, sawar ci wax ci lu leen wóorut, rawat na bu dee wax ju ñaaw, war nañoo bàyyi xel ne ay jullit lañ, te li ñuy wax suñuy làmmiñ ci suñuy jëf la bokk, dañ ñu koy bindal.
Ndeysaan.
Bu dee aw yiw, alhamdulilah. Bu dee safaan, ay bàkkaar yu diisi diis la yoo xam ne maa ngi ñuy xaar.
Iyaazu billah.
Du bàkkaar yoo xam ne dañuy wéet naan astaxfirullah Yàlla dañu ko jéggal de.
Ah.
Déedéet, dañoo tooñ suñuy mbokki nit, faw ñu jàkkaarloog ñoom jéggalu leen, bañ jéggalu ñu door a jéggalu Yàlla mu jéggal ñu.
Léegi bu nu ñoom bu nu faatoo.
Ah, ki faatu yóbbaale xàq yu mel noonu, yëkkati ay tuuma, yàq deru nit, wax ci moom lu la leeru. Lenn de moo lay jig, mooy njëkk ngay faatu góor-góorlu woon nga jaamu Yàlla lu baree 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 bari, ba ëllëg yowmal xiyaam ñu mën a tibb ci sa jaamu Yàlla yooyu fay ci xàq ya, nga dese lu mën a yóbbu aljana. Waaye bu dee say jaamu Yàlla demeewul noonu, ëllëg da nga bokk ci ñi yonentu sallallahu alayhi wasallam waxoon, ñi nga xam ne dañ leen a sisir yowmal xiyaam, mooy ña dem yóbbaale ay jullee ki woor ak sarax ak jàng Alxuraan ak tudd Yàlla, waaye dañ daan tooñ, dañ daan xas, dañ daan yàq der, ñu jël seen yu baax yii fayee ko ñële ñu daan tooñ.
Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ki nga tooñ moom bu fekkee moo faatu.
Waaw, ki nga tooñ nag bu fekkee moom moo faatu, tooñ yi ñaari xaaj la. Bu dee da nga koo tooñ ci alalam, loolu moom weesoogul, jëlal alal jooju nga delloo ko ña ko war a doon, ndem xam nga leen. Waaye léeg-léeg nga tooñ nit ci alalam, xamatoo sax jëmm jëfum dëkk, boo ko bëggoon delloo xamoo foo koy delloo, nga saraxe ko te yéene ko yool ba.
Mbokk ya.
Waaye bu dee da nga koo tooñ ci daram, faatu na, jéggalu ko moom weesu na. Li la dese rek mooy bëri looy jaamu Yàlla, waaye bëri loo koy ñaanal Yàlla. Li nga koy ñaanal Yàlla noonu dana dema dema dem ba kafaaral la tooñ ya nga ko tooñoon. Te bo ñaan yi lu muy bari bari, bu demee ba xàq ja nga ko amee doon jeex na, Donte moom ngay ñaanal, la ca des yiw wa ci yow lay dellu si. Kon lu am solo la. Jullit bi mbaaxu Yàlla tax na tëjuluñ ko buntu benn yoon. Bàkkaar beeg lu mu mën a def ak lu mu garaaw garaaw, feeg mi ngi dund, buntu yaa ngi ubbeeku ci kanamam. Bu ci bëggee génn, bu bëggee tuub, mën na cee génn ba set ci wecc.
Léegi sëñ Souleymane, noo gisee réewum Sénégal ak diine?
Waaw, xam nga l'islam day diine ju organisé wu organisé boo xam ne mësta am ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dund booba moo doon genn kilifa gi nga xam ne mooy delluwaayu jullit ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fu jullit mën a ne ci àdduna, loo sori sori, am na ndawam lu nekk ci sa pegg. Lu la jaaxal sa mbirum diine, ci moom ngay dellu. Ginnaawam loolu moo continué, ay xulafaawam, Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali ak ñi ñëwaat seen gannaaw te wàccuñ yoon, noonu lañ doon doxee. Ba fii jamono toll nag, réew mu mel ni Sénégal, l'islam amul doole, amul organisé bu toll ni di joxoñ nit ñi def leen lii wala bàyyi leen lii. Léegi daal ku ne yaa ne sa biir kër, yaay góor-góorlu sàmmal sa bopp sa lislaam, waaye sàmm lislaamu sa njaboot. Tey bu kenn ku nekk ci ñun góorgóorloo fexe ba këram di dund lislaam, kër gii di ko dund, kër gee, kër gee, lu muy tekki mooy dëkk bi yëpp ñu ngi dund lislaam.
Dëgg la.
Beneen dëkk def noona, lu ci topp mooy réew mi yëpp a ngi dund lislaam. Waaye man bu ma sàgganee bay njaboot gi ñu mel na neen, loruma sama bopp yem ci, loruma sama njaboot yem ci, waaye dañuy génn ci mbedd mi di amel xàq, di tooñ ñeneen. Moo tax réew la moo xam ne ku fiy dund di ab jullit war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, xam ne sa diine amul benn doole bu la tiim wala benn yar boo xam ne moo lay jubbanti naan la diine ji lii lay bëgg ak lii lay bañ. Daanaka rek kenn ku nekk boy nga, lu la neex def, lu la neex wax. La ca des mooy nga sàmmal sa bopp sa diine. Moo tax yonent bi joxoñoon ñëpp ne kullukum raa'in, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, Yàlla moo leen sàmmloo. Te bés ngi ñëw yéen ñëpp dana leen laaj la ngeen sàmm. Waxuma kii yilif kër ak waa kër, waxuma sëriñ bi ay taalibe topp ci gannaawam, waxuma kii ñu fal mu jiite réew wala mu jiite ab gox wala ab dëkk, waaye kii yiliful dara, célibataire bi tekkiwul dara, toog moom kenn, sàmm la ci ay cëram.
Est-ce que
Sàmm la ci ay cëram. Ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana ko laaj noo doon sàmmee say bët, noo sàmmee say nopp, noo sàmmee say tànk, noo sàmmee say loxo, noo sàmmee say biir ba cër yi jeex.
ah
Kon dëgg-dëgg réew mi war nañoo gën a jox diine ji wàllam, di góorgóorlu ci ndigal yi, di daw tere yi.
Macha allah, di góorgóorlu ci ndigal yi, di daw tere yi. Célibataire yi ba boo ngeen sàmm seen jën. Yéen célibataire yi comme ay marié, lii tamit jar, lii tamit lii moom xam naa sama pencum daara bopp la, loolu moom maa koy defal sama bopp.
Ah, sëñ bi.
Célibataire yoo xam ni yéen sàmm leen. Waaw, sëñ Souleymane, ñu gis ne xëy na fan yi am na benn waaye joo xam ne bitim réew la ne. Saa su ne day yëkkati ay kàddu gu ñaaw wala ay tuuma di ko teg ci ñi ne ci biir réew wala ñi ne ci bitim réew. Fan yi nag am benn soxna soo xam ni dafa am boroom kër koo xam ni xëy na liggéeyee ko yóbbuwoon foofu, ci loolu la ñu mën a wax ngir way ak yu ni mel mooy liggéeyam. Mu tuumaal ka fa njaaloo ba noppi génnaat ni diwoom a ko waxoon rek.
Jërëjëf sëriñ Thioune. Maa ngi wax ne dafa mel ni lu xew la ci réew mi. Ay ndaw ñu jógoon dem bitim réew di daan seen doole. Xëy na jafe-jafe jamono leen jàpp wala Yàlla xam lu xew. Léegi ñuy xëy di gont ci internet bi, kàddu gu leen neex yëkkati jëmee ci ku leen neex. Bàyyiwuñ kenn. Du kilifa ak diine, du kilifa ak aada. Waaye liñ doon wax ci tuuma léegi, tuuma ji gën a rëy bu lislaam di wax tuuma dëgg-dëgg mooy tuumaal nit njaaloo. Njaaloo boo doxoon ba teg sa ñaari bët ku koy def, amoo sañ-sañu wax ko, noppi nga war a def. Faw rek ni nga ko gisee na am yeneen ñett ñoo xam ne ay jullit lañ, ñu maandu lañ, ay mukallaf lañ, gis ko ngeen door koo sañ a wax. Sharia door a yëkkati àtteeb ku njaaloo teg ko seen kaw. Waaye li fekk yow kenn yaa ko gis, yéen ñaare ko gis, yéen ñett ko gis, ak na ngeen doon ay xutbu zamaan, lu ngeen dëggu dëggu bu ngeen waxee sharia du leen déglu, du leen nangul seen wax jooju. Bal daf leen di caw kenn ku ne 80 yar
Ci wax gi ngeen ko wax.
ci wax gi ngeen ko wax rek. Waaw, naka nag nga mën a xëy ne diw daa njaaloo te yow xamoo ci dara, wàññeeku naan dañ ma ko waxoon. Xëy haata yartaibu zujaaju idan faa wa yacuuda cheikhun fi shababil murhadi, fi shababil furhadi. Shaacir bi nee na inna zujaajata kasruha la yushaabu. Kaas bi bu tojee mënoo koo mocc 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 ba mu melaat na meloon.
Dëgg la.
Mënoo wut say bant naan damay jàng damay defaraat ba mu melaat na meloon. Yow kàddu yu tuuma ya nga yëkkati woon ba mu tasaaroo àdduna yëpp jot ci, même boo wëlbatikoo di weddi la nga waxoon, amoo benn garantie ne sa kàddu ñaareel gi dana yegg fépp fu kàddu gu njëkk ga yeggoon.
Te même bu fa yeggee it, yow yàq nga la ngay yàq ba noppi. Tuumaal nga as gor, tooñ nga ko, tooñ nga ay bokkam. Jigéen ji ne ci buum di sëy, tooñ nga borom këram, tooñ bokki borom këram. Maanaam mbooloo mi nga amel xàq yow mënoo xam nuñ toll. Moo tax lii dafa bokk ci kabaa'ir yi, bàkkaar yi gën a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tudd juróom-ñaari bàkkaar. Ne ijtanibu sab'al mubiqaat, wattandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne ñoom dañuy xalak doomu aadama. Dañuy xalak doomu aadama, mu boole ca yàq deru gor su jigéen. Te alquran nee na ñu koy def, lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla du leen xaari ëllëg yowmal xiyam de. Ñi yàq deru gor yu jigéen yi, wallahi Yàllaa ko wax te ni mu ko waxee la koy defee, da leen di mbugal àdduna, mbugal leen alaxira.
Fii lay tàmbalee defante
Fii la mbugal mi tàmbalee. Yàlla dana rëq ndigam ba ñëpp xam ne tooñ baaxul. Du mën a kii tooñoon tooñ yi jëmee ko ci as gor. Muy kaddu gu ñaaw a ñaaw goo xam ne niñ ko waxee, même boo ko gisoon amoo sañ-sañu wax ko. Lislaam dafa bëgg nit ñi sàmm seen der ñoŋ, ñu mucc ci làmmiñu nit ñi.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Kenn ci saxaaba yonent bi, Abdullah Ibnu Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayul muslimina xayr, kan ci jullit ñi moo gën?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent ne ko man salimal muslimuuna min lisaani wa yadihi, ki nga xam ne fexe na góorgóorlu na ba jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam, waxut leen lu aay, waxut leen safaan, tuumaalut leen, kii mooy jullit bi gën ci jullit ñi.
Ndeysaan.
Safaan ba mooy lan? Mooy koo xam ne jullit ñi muccuñ ci saw làmmiñ, yow yaa yées, yaa gën a bon ci jullit ñi.
Dëgg la de.
Kon moo tax jëmm ji def loolu bu dee ab jullit la, wallaahi na xam ne Yàlla tëkku na ko, yonent Yàlla Muhammad tëkku na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Musiba mu réy nga koy xaar àdduna, musiba mu réy nga koy xaar àllaaxira. Tuub gu sell la, tuubal ñim tooñ, amel leen xàq ci waxam jooju te bëri lool, door a tuubal Yàlla boroomam jéggalu ko. Loolu faw mu def ko, wala daan yu métte métte dana tegu ci kawam ba ñëpp xam ne Yàlla daan na ko.
Macha allah, kon dégg nañ ko. Képp ka nga xam ne tuumaal nga as gor, wax fa dëgg Yàlla, charia li mu àtte ci yow mooy 80 yar. Kon dañ koy indiwaat sax ci ñi nga xam ni bàyyi foofu, bu nu gisee góor ak jigéen sax ànd, amaana sañ nañu àtte ni seex nan. Kon 180 yar lislaam teg na ko seen kaw. Léegi kon wax fa dëgg Yàlla jar na nag ku ne noppi ci ku ne. Wax fa dëgg Yàlla, gis nga même ay nit bu nu njaaloowee sax ñoom la engagé, mënoo fexe ba nu bindal la bàkkaar bi yow mi ko deful, kon doo ciy waxee. Wax fa dëgg Yàlla, léegi nag comme que ci jamono ginne tuuma dafa bari. Léegi li ngay njëkk def avant tuuma mooy sëriñ bi dafa mel ne faaw ñu yar sunu xel yi. Boo gisee ay góor ak jigéen ñu ànd, nu nu mën a àndee, nga yar sa xel ba xalaat ci ñoom xalaat gu baax. Bu ko defee nag salaam dana mën a génne lu baax.
Sëriñ Cuun bëgg Bàmba, wax nga lu am solo. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne tuuma daa bëri lool. Léegi nag yow miy dund ci jamono jooju, la nga war a njëkk njëkk a def mooy wattandiku tuuma, daw tuuma. Lépp luy waral ñu yàq sa dara nga góorgóorlu sori ko.
Léegi yow boo jógee ci ki tuumaal, da ngay ñëw ci ki nu tuumaal.
Aywa aywa aywa, maanaam nit ñëpp rek, rawat na jullit ñi, dañoo war a daw tuuma. Yonent bi mooy ki dàq jàngale ci àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor fan yu mujjee da daan def li ñuy wax ixtikaaf, dëkk ci jàkka ja di fa yendu di fa fanaan. Soxla su mënta ñàkk rek ku koy tax a génn. Benn guddi mu ne ci jàkka ja, kenn ci waa këram sunu yaay yi Sayyidatuna Safiya soxla ko, dem fekk ko ci jàkka ja diis ko soxlaam. Mu ànd ak moom génn ci guddi gi di dox, dajeek lenn ci ay saxaabaam. Saxaaba yi bañ xoolee gis ne kee Muhammad la, am na ku ma àndal, ñu gaaw wàññee ko mel ni luy bëgg a daw. Mu woo leen ne leen kaay leen, kii ma àndal Safiyatu sama soxna la. Xam nga mënoon leen bàyyi ñu dem. Ñooñu bu dee seen xel ñaaw na, dañ naan ànd naag jigéen waaye xamuñ jigéen ci kan la. Kon lan lay jàngale fii mooy daw tuuma.
Tuuma du ragal, ragg sab der la.
Moo tax waaw as aywa as jullit lépp lu mën a yàq deram rek da ko war a wat ndiku. Waaye ña gën a war a wat ndiku dëgg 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 nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yàq der yi. Di wax ci loo xam ne ëllëg Yàlla du la mala masa xisaab. Lu tax waxoo diw sàngam nangam, lu tax tuumaaloo diw, lu tax waxoo diw, Yàlla du la ci xisaab de.
Déedéet, déedéet.
Lan la lay xisaab? Lu tax nga wax diw, lu tax nga tuumaal diw? Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te xam ne jullit ñi li fee ñi ngi doon ay jullit, na leen wóor ne àdduna kaso la. Da ngay bëgg nangam ak loo ko bëgg-bëgg sañoo ko, parce que sa diine moo ko bëggul.
Dëgg la.
Nangam ji ak lum la jege-jegeek loo ci xam ak sañu maa wax parce que sama diine moo ma ko aaye. Lii bu ñu ko defoon rek ñëpp danañ noppalu, der yëpp danañ ñoŋ.
Léegi lan ngay dénk boroom këru ki nu tuumaal?
Barak. Waaw, borom kër googu na awalan na moom tooñ nañ ko comme niñ tooñee soxnaam.
Ñaareel bi mooy na xam ne tuuma yàgg naa dal as gor. Waxtu yi moo ko dul maye, waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay soxnaam ka ca gën a fës, gën caa ràññeeku, àdduna gën ko cee xam, muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Wallahi tuuma ju mel nii tegu na ci kawam. Ay nit tuumaal nañ ko ne sayyidatuna Aïcha ak diw dañoo wéet ci àll ba def nañ nàngam.
Laa ilaaha illa.
Mu tëdd ay fan di jooy ba kenn xamatul lu muy niru. Jógee kër yonent bi dem kër baayam di jooy di jooy ay guddeeg bëccëg subaa ngoon ngir tuuma yu ñaaw yooyu. Alquran moo wàcc suuratu nuur, Yàlla setal ko ba mu set wecc, xamal ko ne ñii ko tuumaal nii dañ leen a rax, ay munaafiquun lañ, Yàlla ngi leen di xaaree mbugal ëllëg. At yi ñu doon wax léegi ci tuuma yëpp ak caw yi ñu war a caw ñi koy def ak mbugal ma leen di xaar ëllëg, bu leen kenn dégloote matuñ seede yëpp, ci xew-xew bii la ko Yàlla wàccee. Waaw, sagam soxna su baax su tedd soosa moom lañ mën a tuumaal.
Dëgg la de.
Dëgg-dëgg tuuma jombul keneen. Kon na xam ne soxnaam si lam xamoon ci moom ci jikko ju baax ak jikko ju rafet ba jëlee ko kër way juram, loola rek moo nekk ci moom. Waaye kuy def kuñ la tuumaalal nga gëm, kuñ ne diw sàngam nangam nga gëm, da ngay mujj bay am jafe-jafe ak àdduna yépp.
Dëgg la de.
Moo tax sa dëgg-dëgg yenn tuuma yi bu ko nit yëkkatee jëmee ci sa njaboot, balaa muy yab sa njaboot gi sa soxna si yow la njëkk yab, balaa mu koy tooñ yow la njëkk tooñ.
Dëgg la.
Loolu boo ko defee rek incha allah day doon loo xam ne lu woyof la. Bu mer mënta ñàkk nga mere jëmmi aji tuumaal ji, waaye soxna si nga xam ci moom baax, xam si moom njub, xamoo ko ci benn safaat, benn saay-saay bu taxaw fee rek wax la ko neex, wërta tax nga ñaaw ci moom njortu, wërta tax nga am ci moom benn taxawaay boo xam ne safaan la.
Dëgg la. Macha allah, sëñ Souley, lan mooy sa kàddu gu mujj?
Ah, di sant Yàlla rek, di rafetlu jéego yi ngeen dox. Wax dëgg Yàlla yéen a ngi liggéeyal askan wi, waaye yéen a ngi liggéeyal lislaam, waaye yéen a ngi liggéeyal seen bopp.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Xam-xam ak lu koy tasaare yiw la wu bari. Xam nga dund bi dafa xat lool, yitte yi bari lool. Moo tax jullit bi lépp lu lay yokkal ay tiyaaba ëllëg yowmal xiyam war nga cee góorgóorlu sa kem kàttan. Yonent bi jàngale na ne sallallahu alayhi wa sallam, ida maata bnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas, sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na doomu aadama bés bu faatoo, fañ daan bind ay jëfam yu baax, carnet yooyu dañ koy lem denc, dootuñ fa bind dara ba mu des ñett. Am na ñett yoo xam dañuy continuer di ko bindal gannaawam. Ñett yooyu benn bi bokk na ci lii ngeen di def, mooy tasaare xam-xam. Kàddu guñ fi wax te mu jub, ku ko dégg ak fu mu ko mën a déggee ci àdduna, te nun mën nañoo wuyu suñu borom ba fukki at, 20 at, 100 at nit di ko dégg, ñu leen di bindal ay tiyaabo ci jëf ji ngeen jëf.
Dëgg la de. Di ko seetaan. Ndeysaan.
Kon tànk yi ngeen bàyyee ko Dakar ba yegg si fii ak tànk yi ngeen di delloo lépp, Yàlla na ko Yàlla def muy yiw, Yàlla na ko Yàlla def muy jëf ju sell, denc ko foo xam ne yàq yëggut fa.
Amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, macha allah, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko gërëm moom sëñ Souleymane, ngir ku xam jamono ni mu xatee, xam ni jot amul, rawatina ñoom ñi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla saa su ne ci yu mel nii rek nga leen di gis. Ci lu gàtt, diir bu gàtt lan ko contacté, waaye mu dimbaleenu jotam, dimbaleenu boppam. Léegi nag wax fa dëgg Yàlla li ma ciy wax mooy wax fa dëgg Yàlla ñun ñi nga xam ne ñooy dund ci réew mi nan jéem a defaraat suñu bopp. Serigne Saliou Mbacké dafa doon wax naan nit kenn du ko jàppee ci loo yaakaar wala loo njort wala loo dégg. Da ngay xam nit xamee ko ay jikko ji am ku jóge fële wax la jikko ju safaanoog jikko ji nga xamee, nga bëgg a bàyyi li nga ko xamee, bëgg jàpp li nga dégg ci moom. Wax fa dëgg Yàlla loolu yow sax doo nit, yow mi def loolu doo nit. Gis nga nit buñ la waxee dara ci nit, tegal nit ki teg liñ la wax. Léegi nag même bu fekkee loolu mi ngi ci moom, yow soo yoon newu ci ndax wanu la ko, jàppal ci lim la wan. Noonu la ñuy dundee, noonu la nit di dundee, nit day nite. Wax fa dëgg Yàlla kon pencum daara mooy lii, ba fu mu mën a doon ci àdduna bu fa njariñ nekkee danañ ko jëli indil leen ko. Ñun wax fa dëgg Yàlla servir leen yéen internetu Talibé TV, servir àdduna wax fa dëgg Yàlla moo nu ñor. Man ak Chico rek saa su ne ñoo koy àndee, wax fa dëgg Yàlla mu ne ci caméra bi, ma nekk leen fii, moom nga xam ni mooy def montage bi ak lépp. Wax fa dëgg Yàlla di ko ñaanal nag suñu borom may ko ci soxna ba balaa yàgg, maa ngi koy ñaanal ci waaw dëkkub Sëñ Tuubaa bii nga xam ne lu fi waaye mës a ñaan nangu na, balaa ay weer rek Yàlla na suñu borom ah.
Yàlla may soxna su baax rafet lay doon, def ko nag muy ak ubbeeku boo xam ne ba abadan day ubbi bunta xéewal ak wërsëg yëpp, safaan yëpp nag ak jafe-jafe yi.
Amin waay, amin waay, ah amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin. Te it ñu ngi ñaan Yàlla mu may ko waa ndaw soos nga xam ni moo ko fàtte wit. Kon wax dëgg Yàlla dañ leen di jox dig daje beneen yoon ci pencum daara ak saa su ne seen xarit seen soppe Cuun Bëgg Bamba. Tey man Yàlla ba ma ak sama ndaw si nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it fàtt na ma lool te fàtt gi neex ma. Di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.